Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Avant tout, maa jégul ñëpp, di ziare ñëpp. Tey sama live bi nag mooy dina ñëw si ndax ñun les jeunes, ñun dama bëgg ñun ñëpp nañu dellu ndax ñu bàyyi suñu xel, comme weeru koor dem na ba mu jeex tàkk. Léegi bu ñu nee weeru koor jeex na, après ñu dellu lu ñu doon def, wala soit ñu def lu ñaaw, wala ñu def loo xamante ne nag mooy loolu. Voilà, nañu nekk continuer suñu jaamu Yàlla nag. Pour instant nag corona dafa jeex. Waaw, nañu ñaan corona dafa, nañu ñaan corona jeex. Te pour instant nag corona dem na ba mu jeex tàkk. Instant yi kay moom suñu ñaan ñaani kilifa yépp, xam naa instant yi nag nangu na. Voilà, maa ngi ziare ñëpp suñu waa koñ fii Medina, di nuyu suñu waa groupe bi yëpp Pastef Medina. Waaw, bàyyi ma kenn en tout cas, di kontaan ñëpp, di ziare ñëpp. Voilà, c'est juste nag message bi dina lancer si bu ñu pare, bu ma paree suñu kii bi, ñun suñu ñun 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 jeunes yi, bu ma paree foofu dinaa ñëw si président. Dañuy naan président, instant yi kenn talutu leen seen affaire de communication ndax affaire corona bi. Dañuy bàyyi di def seen communication corona. Nit léegi kenn faaletewu leen, kenn kenn. Ni dañuy def li ñu war a def de, dañuy xëy di dem liggéey, am nañuy commencé sax di jàng. Mais avant tout dañuy bàyyi di lancer corona, di tiddile nit yi. Instant nit dañuy tiddi rek, te loolu la ñu war a ñuy bàyyi annonce. Léegi nag man sax man seen annonce bi, bu ñu commencé di def seen communication corona, man non non, man pare naa. Léegi nag man damay ñaan instant, damay ñaan président, suñu président Macky Sall, nañuy ñaan instant yi nag ne def lépp. En tout cas ñu bàyyi seen kii bi, ay communication bi ngir Yàlla tax, wala soit ñi def loo xamante ne pour nag ñëpp ñu dellu lu ñu nekk. Surtout affaire couvre-feu bi, couvre-feu sonn na gars yi trop. Am na yoo xamante ne dafa sonn, ñoom dañoo sonn, te am na yoo xamante ne aussi dañuy liggéey si guddi, guddi la ñuy liggéey, bu mel ni ay restaurant, yeneen restaurant. Kon dañuy ñaan président Macky Sall mu arrêté couvre-feu quoi. Te loolu moo sama message, di ñaan ñëpp, di jégalu ñëpp daal, parce que couvre-feu instant nag dafa sonal nit yi nag. Heure bi sax daanaka nag ba léegi nag dafa mel ni nag mooy loolu daal. Vraiment weer koor lañ jóge, xam naa Yàlla dina nangu ñaan ñëpp. En tout cas daal loolu mooy sama message te di jégalu ñëpp daal. Baal naa leen ak ngeen baal ma ak, te nañu continuer di ñaan Yàlla, di ñu julli, di ñu bàyyi julli, nañuy julli, loolu leen nañuy julli, continuer julli.